Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa baad. Mbokk yi nga xamante ni yéen ñu topp ci kippaango gi di Wajaadilhum billati hiya ahsan, ñu ngi leen nuyu di leen ziar, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, defal leen ko. Yàlla nañu Yàlla may li nga xamante ni mooy dégg diine, musal ñu ci fitna fi dunya wal axira.
Ñu dund gàllankoor yoo xam ni dañuy dem ba egg wa ilaa dañuy dem ba egg. Ñu gis loo xamante ni dañu naan su ma yëgoon.
Waaye li ko waral mooy nit ki ni muy demee hôpital di seet yaramam, noonu la war a demee hôpital di ñu koy consulter, di ko seetal ñeenti mbir yi ma la bëgg a wax. Ñoo xam ne képp ku ci dugg si lu la si dal yaa ko teg sa bopp. Booy sanc kër wala ngay sanc oto wala société wala loo mën a sanc, seetal bés ba nga ko war a sanc, weer ba nga ko war a sanc ak waxtu ba nga ko war a sanc. Mu benn. Beneen bi ci boppam mooy jabar boo koy takk nga seet koy takk. Beneen bi ci boppam mooy booy takk jabar, jour ba ngay takk, weer wa ngay takk, da nga ko war a seet. Beneen bi ci boppam, booy jëflante ak nit relation, da nga war a seet ki may jëflante, suñu jëflante bi lu muy jur. Da nga déggoo moom fekk jëflante leen, ngeen jëflante mu war am. Fekk bés bu ngeen def bu baaxul, waxtu ba ngeen ko def waxtu bu baaxul, wala seen nature yi Yàlla defut ci ngeen mën a jëflante ci loo xam ne day jëbi day sax. Loolu ci njiit réew mi ba ci suuf nag, ci ñëpp nag. Beneen ci boppam mooy tukki, ndax tey tukki dafa nekk benn élément boo xam ne par rapport ak Afrique bi ñu ne nu mu ñàkkee, doomu aadama ñëpp seen xel mu ngi ci bitim réew, ndax africain wala jullit dafa fonk dimbale ay mbokkam, dimbale ay waajuram. Waaye tamit Yàlla dogal ñëpp tukki. Nit ñi ñetti xaaj lañ. Dafa am koo xam ne fekk tukki du am, muy benn. Dafa am koo xam ne bu tukkee mën naa am, waaye tukki bi tukki muy toog, dafay tukki rek di dem ak a ñëw baagati. Dafa am koo xam ne nag du tukki, day toog am. Léegi nag am na ñuy dem Europe am, mais am na koo xam ne bu demee Europe du am. Dégg nga? Léegi nag mu des beneen mbir, mooy tey booy tukki, man Yàlla mën naa dogal ci yow boo tukkee am weer nga tukki wala bés nga tukki, yàq tukki ma. Fekk Yàlla yombal na visa, amoo ci benn problème, nga dem ba yegg, fekk tukki mi visa rek ci neex. Am na koo xam ne tamit dafay tukki, fekk tukki yoon wi yomb jafe na lool, waaye bés ba mu dem su baaxee day dem fekk ko amoon visa bu yàgg mu ñëw romb ko dem, fekk comme fu fekk fa koo xam ne yàgg na fa mu ñëw romb ko ci wërsëg dem, fekk ci tukki ma rek ci la ko rawee. Am na koo xam ne nag day dem tukki, yoon wa dana yomb, bu demee dana dugg, kayit dana ko yomb, waaye du fa am lu muy indi moom. Lu mu am rek mooy lu mu fay lu yaas, lu mu lekk, mu yem. Dafa am lu ko waral. Jafe la. Am na koo xam ne tukkeem dafay gàllankoor, du samp kër mukk. Bu amee jabar Sénégal du ci am lu ko neex, bu amee jabar Europe du am lu ko neex, te fekk mu ngi am sa wërsëg. Am na koo xam ne day yegg rek ñu yóbbu, ñu ne ko ràpp tëj ko kaso. Am na koo xam ne sax day am dem am këyit, waaye këyit yi du ci liggéey, lu ko teree liggéey ci këyit yi, te am na këyit moom, waxuma ko am këyit de, mais ko am këyit. Am na koo xam ne day dem am këyit di liggéey, waaye foo ko fekk mu ngi feebar, lu ko teg, loolu problème la. Am na koo xam ne day dem am këyit, mu ngi liggéey, waaye lu mu yónnee Sénégal ci loo xam dafa bëgg a réaliser dara day yàqu, dafa am lu ko waral.
Léegi luy solution bi?
Solution bi mooy xam yaay kan, te pour nga xam yaay kan da ngay seet ku xam kan nit ñi ñooy ñan, mooy ku xam xam-xam biddiw, pour maanaam koo xam ne généraliste la, spécialiste ci wàllu biddiw, mu kooku moo xam nit dëgg-dëgg, kooku moo xam nit, moo xam code bu nekk ci doomu aadama naka lañ koy décoder, comme ni nga xamee noonu la ñuy décoder portable décoder.
Kon vidéo bi Cheikh Moustapha dugal fii ngir ñu indi ci ay leeral ci tënk. Waa ji nga xamante ne moo ci toog di wax wax yoo xamante ni wax dëgg Yàlla ay waxi boppam la, ndax vidéo bi li muy gàtt gàtt wala li muy gudd gudd, wax dëgg Yàlla doo ci dégg mukk mu wax ci qaala Allahu, qaala rasulu, qaala saxaabatu, qaala ulama, amut. Moo tax boo ko dégloo ba mu jeex wala da ngay yéemu ci Yàlla subhaanahu wa taala, loo xamante ni mën nga ko wax ay woote woo yoo xamante ni yu rëy la, ba pare neewoo Yàlla nee na, yonent bi alayhi salaam nee na, saxaaba yi nee nañ, borom xam-xam nee nañ, nang waxoo ci dara, say waxi bopp la. Moo tax loolu doyoon na si kër ngir delloo ko ni ko lii nii say waxi bopp la, mais wax dëgg Yàlla dara wéru ci. Kooku benn la. Ñaareel bi mooy li muy woote woo ñu mel nii la chaque tey dañu fees ci société bi.
Ngir lekk alalu doomu aadama yi, parce que yi mu wax nit ñi dañ ko soxla, nit ñi dañuy tukki, nit ñi dañuy takk jabar, nit ñi dañuy jënd oto, nit ñi dañuy sanc kër, dañuy def nangam ak nangam. Kon loolu bu fekkee tey ba nga ñëw woote woon ni nit ku nekk dafa am code, code bu yaa koy décorté. Waaw, code bi dañ ko war a décorté comme ni ñuy décorté portable. Ki koy laaj laaj ko loolu mooy lan, mun day dem ci ñoo xamante ne ñoo xam lu mel noonu. Mu ni parce que ki nga xamante ni moo bëgg a sanc dara, nee na faaw mu xam bis bi mu ko war a sanc, weer bi mu ko war a sanc, heure bi mu ko war a sanc. Sinon bu dul loolu rek mën na sanc dara fekk après loraange dina ko ci fekk. La chaque lii boo ko waxee da ngay tiital doomu aadama yi, képp ku bëgg a defal dara dina ñëw ci yow ni ah man defal ma nangam ak nangam. Te nee na loolu muy wax mi ngi ko teg ci xam-xamu biddéew, ci xam-xamu biddéew la ko teg. Incha allah dinañ ci ñëw. Kon ci ñetti point rek ci lañ ciy tontu ci tënk. Bi ci njëkk mooy laaj bi ñu koy laaj pour wan ni ko lii nii mënoon la ko delloo, ay tappale ceexaan la, mooy ndax nit ñi ci jamono yonent bi alayhi salaam saxaaba yi daan nañ tukki? Naam, tontu mooy wax daan nañ tukki. Daan nañ takk jabar? Naam, daan nañ takk jabar. Daan nañ sanc li nga xamante mooy kër? Naam, daan nañ sanc ay kër. Daan nañ sanc li nga xamante mooy woto, mooy waruwaay, daan nañ am ay waruwaay. Kon yim tudd yépp amoon na ci jamono yonent bi alayhi salaam. Laaj bi mooy nañ li ñuy laaj mooy ndax am na fenn fu ñu mës a tuxal ci njàngale yonent bi alayhi salaam wala njàngale saxaaba wala boroom xam-xam yi ne yonent bi ko daan tukki dala daan wax ni xam nga heure bi nga war a dem ak bis bi nga war a dem ak li nga xamante ni moom mooy waxtu bi nga war a dem, bis bi, heure bi ak li nga xam mooy weer bi, faaw nga xam ko. Ndax ku daan sanc jabar, takk jabar, yonent bi da lay wax loolu, faaw nga def ko bis nangam wala nga def ko weer nangam wala nga def ko heure nangam. Ndax ku daan jënd oto yonent wala waruwaay, yonent bi daan la bis bi nga ko war a jënd wala li nga xamante ni mooy weer bi nga ko war a jënd wala heure bi nga ko war a jënd. Ndax ku daan tukki wala def nangam ak nangam, yonent bi da lay wax ne heure bi nga ko war a def, weer bi nga ko war a def, bis bi nga ko war a def. Kon yooyu yëpp laa shakkan tontu bi mooy déedéet, loolu amul. Kon yooyu ay woote wala yoo xamante ni wax dëgg Yàlla bu fekkoon li nga xamante ne mooy yii mu wax ni képp ko def bis nangam te waroo ko def bis sangam, def ko heure sangam waroo ko def heure sangam, def ko weer sangam te waroo ko def heure sangam weer sangam, la la ciy fekk ab lorange la. Dama ni loolu bu fekkoon luy jariñ la, yonent bi alayhi salaam daal ñu koy leeral. Law kaana xayran la sabaqana ilay wala dallana alayhi nabi sallallahu alayhi wasallam, mais loolu ko amut. Kon yii ay mbir la yoo xamante nit ñi ñoo koy créer pour lëbëjee ko xelu doomu aadama, pour lekk seen alal bi xayri tibi nafs, mais dara wéru ci. L'islam li mu jàngale mooy nit ki bu fekkee ne bëgg na dugg ci dara mu def istixaara. Yonent bi salaam yaakaar naa li mu ci jàngale dafa leer naññ. Waaw, boo bëggee dugg ci loo xamante ni wax dëgg Yàlla lu la leerul la, nga def li nga xamante ne mooy listixaara, tànn loo Yàlla. Lii mooy position jullit. Boo tànn loo Yàlla, def julli say ñaar rakka, wala sax ci biir rakka fa mën na nekk ci biir farata, nga boo sujjootee nga wax li nga xamante mooy ñaan, wala boo toogee ni allahumma inni astaxiruka bi ilmik, Yàlla maa ngi lay tànnloo ci sa xam-xam ba ñaan ba jeex. Yow yaay ki xam, man xaw ma. Yow yaay ki nga xam ne yaa peeg lépp te man peeguma dara. Mbir mii may dugg de ak bu mënti doon nag, bu fekkee ni moo gën ci man, Yàlla nga ma ko yombalal, jàppandal ma ko ci àdduna àllaaxira. Fekkee moo gën ci man, fekkee gënul ci man nag, gënul ci sama diine, gënul ci sama àdduna, Yàlla nga ma ko dàqal, indil ma loo xamante ni lii mooy li gën. Léegi lan moo tax lii duñ ko jàngal doomu aadama yi? Moo tax subhaanallah, borom xam li ñu wax rek, fépp foo gis rey nañ fa sunna, dinañ fa ñëw taxawee fa li nga xamante mooy palaasu bidaa, wallahu almustaan alayhi tukulaan. Kon lii moo tax ñuy soññi di jàngal nit ñi sunna, ndax gàttañu ci sunna moo gën góorgóorlu ci bidaa, te fépp fu ñu rey sunna rek dinañ indi bidaa teg ko palaasam. Kon salawaatu rabbi wa salaamu alayhi lii la jàngal. Bu fekkee nit ki bëgg na tukki, bëgg na takk jabar, bëgg na sanc dara, bëgg na dugg ci nangam ak nangam te amul ci lu ko leer, na julli ñaar rakka, tànn loo borom bi subhaanahu wa taala, ni ko Yàlla yaay ki xam, xaw man lii bu fekkee lii may dugg nii ak lu mënti doon, tukki la pour nga am visa nangam ak nangam, pour nga liggéey, maa ngi lay tànnaloo Yàlla, bu fekkee mooy li gën Yàlla nga ma ko yombalal, bu fekkee gënul Yàlla nga ma ko dàqal, indil ma loo xamante ne mooy li gën. Lii la jullit bi war a def, moom la ko yonent bi alayhi salaam jàngal. Mais comme ñoom wax dëgg Yàlla lu ñu gëstu loolu, li ñu gëstu rek mooy lu xool lu ñu lekki alal nit ñi, kon loolu dafa nekk loo xam ne doy waar la. Kon bi ci njëkk mooy yonent bi alayhi salaam lii nii jàngalewu ko, ndax am na ñu daan tukki ci jamonoom, am ñu daan sanc, waxu ci, àdduwu ci. Li mu jàngale kay mooy contraire bi, mooy nit ki bu bëggee dugg ci dana def istixaara. Kon lii mooy li nga xamante mooy li sax. Kon waa ji li muy wax ni yëpp ay waxi boppam, dara weru ci, waaye li mu bëgg a def rek mooy nax nit ñi, lëre leen, lekk li nga xamante ne mooy seen alal. Parce que yu mel ni boo ko waxee nit ki dina tiit, parce que bu fekkee dafa ni li nga xamante ni mooy nit ki bu tukkee ci heure bu mu war a tukki, wala bis bu mu war a tukki, wala weer bu mu war a tukki, bu demee wax dëgg mën na am lu ko arrivé, mën na am visa sax pare dem ba pare après dara du antu, mais loolu du génn dogal borom bi subhaanahu wa taala. Nit ki bu listixaara pare def li muy def, la ca Yàlla dogal mooy li gën ci moom. Mën na am visa sax ba pare dem ci dëkk ba, Yàlla dogal mu dellu si waat, loolu lépp day du génn li nga xam ne mooy dogalu borom bi subhaanahu wa taala. Kon nañ bàyyi tappale ak caaxaan yi ak doomu aadama yi ñuy nax ak ñuy lëre, jàngal leen li nga xamante ni mooy njàngale Seydina Muhammad alayhi salaam. Bi nga xamante ni fa la ñuy mujjee mooy ci wàllu biddéew bi mu wax. Wàllu biddéew, xam-xamu biddéew, la shakka ne yonent bi daf ci addu.
Daf ci àddu parce que biddéew li tax ñu koy jàng, wa alaamaat wa bin najmi hum yahtaduun, mooy ngir nit ñi xamee ci li nga xamante ni mooy yoon yi jaar wala orientation yi. Moo tax boroom xam-xam yi séddale xam-xamu biddéew ñaar: xam-xam biddéew bi nga xamante ni dafa aju ci jéem a woote woo li nga xamante ni mooy kumpa, loolu la shakka ni loolu dafa xaraam. Ak te loolu tey ñu baari ci doomu aadama moom la ñuy def, njabarkat yëpp. Waaw, biddéew sàngam bu fàqee lii lay tekki, biddéew sàngam nangam ak nangam, mën nañ xool ci biddéew sàngam, bu ko defee xam yow say mbir. Loolu lépp ay dimbali ko ay jinne la, mu nekk loo xamante ni woote woo kumpa la. La shakka ni loolu mbir mu ñaaw la, mbir mu bon la, mbir mu xaraam ci sharia. Mu des nag ñaareel bi nga xam mooy xam-xam biddéew bi nga xamante ni du ko tax a jug mooy jàng ci wàllu astronomie yu mel noonu, xam biddéew naka la ñuy doxee, naka la ñuy jaaree, bu ko defee nga mën a xam calendrier bi ak jaww ji yu mel noonu. Loolu moom la shakka ni dara nekku ci, parce que woote woo kumpa nekku ci, woote woo kumpa nekku ci. Kon xam-xam la boo xam te ne science tey dëggal na ko. Bu ko defee ñu koy jàng di mën a xam weer wi fan la toll ak ni muy doxee ak yu mel noonu, ak tamit bis yi naka lay demee. Moo tax ci la ñuy sukkandiku ba génnee ci li nga xamante mooy ak calendrier ak yu ni mel. Kon loolu moo aju woon ci vidéo bi nga xamante ni wax dëgg Yàlla yu doy waar ñoo ci nekk, te tey ñi koy woote woon ñoo bari, lépp nag pour ndax doomu aadama lëre leen lekk seen alal, mais dara saxu ci. Kon lii amuloon ci jamono Yonent bi salaam. Ku daan tukki dañ lay wax bis bi nga ko war a def, wala weer bi nga ko war a def, wala li nga xamante ne mooy heure bi nga ko war a def, yooyu yëpp amut. Yooyu di dugg ci li nga xamante ne mooy ay woote wa kumpalaak ay gaaf ak yu mel noonu. Kon dara saxu ci sunna Seydina Muhammad alayhi salaam. Wallahu taala ala wa alam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, ba tey ki nga xamante ne lañ doon tontu ci vidéo bi daa mel ni moo nekkaat ci audio bi di ci wax wax yoo xamante ne tamit yu xaw a doy waar la. Wax dëgg Yàlla, li ci gën a yéeme mooy nga jël xadiisu yonent bi alayhi salaatu wassalaam di ko firee li nga xamante ne mooy sa bànneex bakkan. Loolu la shakka ni kabira min kabairi dhunub. Kon ku bëgg a firi xadiisu yonent bi salaam, na nga dellu ci li nga xamante ni mooy boroom xam-xam naka lañ ko leeralee, waaye ba koy firee say caaxaan, wax dëgg Yàlla loolu dafa nekk loo xam ne doy waar, Yàlla na ci Yàlla musal. Kon bi ci njëkk, nee na nit ñi dañoo war a jàngi. Naam, la shakka nit ñi dañoo war a jàngi. Nee na ñi nga xam ne ñoom lañ tuddee al wahabiya daa am xadis yoo xam dañ koy jàngale, am yoo xam duñ ko jàngale. Loolu la shakka ni baatu wahabiya ci boppam existé wul. Ñaareel bi mooy ay sos la yoo xamante ni dañ koy jël di ko tuumaal ñi nga xamante ni jàpp nañ ni ñii dañoo menacer seen intérêt. Te boobu loolu mooy woote ci alquran ak sunna ci dégginu saxaaba yi, parce que ñoom seen imaam la ñuy woote jëmale ci, wala di woote woo yeneen mbir yoo xamante ni dafa wuute quran ak sunna. Léegi nag képp ku xamante dafa ñëw woote ci alquran ak sunna ci dégginu saxaaba yi, dénoncé lépp lu wuuteeg moom, moo xam ci wàllu pas-pas la, moo xam ci wàllu jëf la, moo xam ci wàllu ibaadaat, ci lu mënti doon, ñu daal lay askan ni la yow ab wahabiste nga. Kon loolu la shakka ni wax dëgg Yàlla réer la ak li nga xamante mooy sànkute, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Bi ci topp, waa ji mi ngi bëgg a daganal li nga xamante ne mooy seet. Am na yeneen page yu ñu dugal yoo xamante ne daf ko dugal, nee na pour nit ñi xam ni am na seet yoo xam dafa xaraam, am na seet yoo xam dafa dagan. Seet yi xaraam mu tudd ci li nga xamante ne mooy buxaabakat yi, indi xadis yoo xamante ne la shakka ni wér la sax ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, mooy li nga xamante ne mooy ay gaaf ak tiyara, shirk, iyaafa, dem ci ay kuhaan, ay njibarkat, ay buxaabakat. Loolu lépp la shakka ni lan la, la shakka ni loolu bokkaale borom bi subhaanahu wa taala la. Yonent bi alayhi salaam daf ko tere. Naam, kon loolu laa shakka indi na ko. Léegi nag mooy am na leen loo xam da ko cee def exception. Waaw, li ñu def exception mooy lan? Mooy seet boo xam dafa aju ci wàllu ay tomb ci suuf si wala ngay rëdd. Lu tax mu indi xadis bi nga xamante ne yonent bi salaam bi ñu ko laajee ci wàllu rëdd, mu ne kaana nabiyyu min al anbiyaa yaxuttu fa man waafaqa xattuhu xattahu fa daak. Waaw, am na ci yonent yi koo xam danaan rëdd ci suuf si, te mooy yonent Yàlla Idris alayhi salaam, comme ni ko borom xam-xam yi leeralee. Yonent bi ni képp koo xamante ni rëddam dëppoo naak rëdd kooku nga xamante mooy yonent Yàlla Idris, kooku kon lu dagan la. Moom firéewu ko loolu. Moom li mu ko firee mooy yonent Yàlla Idris mooy ki njëkk a seet ci suuf. Mbir mi nekkul woon sax seet, dinañ ci ñëw. Seet, yonent Yàlla Idris nekkul woon di seet. Moo tax loolu ma ne wax dëgg Yàlla jël xadiis yonent bi di ko firee noo xamante ne wax dëgg Yàlla mënoo ko jàppee lu dul ñàkk réer wala ñàkk xam wala ndëngate, lu doy waar la. Te la plupart mooy li ci ëpp mooy ndëngate, parce que def say mbir ba pare bëgg koo ñëw layalee loo xamante ne nekk naka sudul noonu la, dafa doy waar. Kon li ñuy wax mooy yonent Yàlla Idris alayhi salaam nekkul woon di seet, loolu kenn waxu ko. Yonent Yàlla Idris alayhi salaam nekkul woon di seet, loolu kenn waxu ko. Kon yonent alayhi salaam li mu wax fii mooy képp koo xamante ni rëddam dëppoo naag rëddu yonent Yàlla Idris, kooku de lu dagan la.
Kon xadis li lay tekki, mais tekkiwul ni yonent Yàlla Idris moom moo ki njëkk a seet. Képp koo xamante ni seet bi muy seet dëppoo na ak boobu rek, boobaa dara nekku ci. Loolu laa shakka ni yonent bi sax waxul loolu. Kon bi ci njëkk mooy ngir tontu lii wax ne lim ci namm moom ak li ci yonent bi sax nam bokkul. Loolu boroo xam ñoo ko leeral. Al imaam Nawawi rahimahullah taala bi muy sharh Sahih imaam Muslim def na ci ay leeral am solo ak yeneen boroo xam yoo xamante ne du ñoom. Naam, li ci njëkk mooy yonent Yàlla Idris alayhi salaam, loolu nga xamante ni Yàlla jagle na ko muy nekk wàllu rëdd, loolu mu'jiza la woon, ab kéemtaan la woon boo xamante ni Yàlla moo ko defal. Nga xamante ni comme ni ko boroo xam leerlee, danaan rëdd ci suuf, rëdd boobu bu rëddee ci la malaaka yi ñëw dal ko ci waxyu, Yàlla xamal ko ci lam koy xamal ci wàllu li muy digle lu baax ak li muy tere lu bon, al awamir wan nawahi. Kon lii lay tekki. Kon nekkete loolu ab mandarga la woon ci mandarga yonent Yàlla Idris alayhi salaam, ci la ko Yàlla doon xamalee. Kon loolu nan la nit mën a ñëw wootee woon yonent Yàlla Idris da doon seet? Amul leen lu mu doon seet, loolu ci wàllu sharia la woon, amul kenn ku mu doon seetal, mais ci sharia la Yàlla defoon loolu nekk li nga xam mooy mu'jiza, mooy kéemtaanam. Bu ko defee ci la malaaka bi doon ñëw, bu rëddee Yàlla wax yu ko ci, xamal ko lim ko ciy xamal. Yaakaar naa ne kon loolu amul relation ak li nga xamante ne mooy seet. Kaana nabiyyu min al anbiya yaxut, kooku benn la. Ñaareel bi mooy yonent bi ni képp koo xamante ni, parce que yonent bi gaa yi ñëwee laaj ko, al imaam Nawawi bi rahimahullah taala mi ngi leeral ni yonent bi bëggu leen woon tontu ne dafa xaraam, ba ñoom ñu déggaale ci ni ah kon kat nekkete yonent boobu nga xamante ni mooy Idris alayhi salaam lam tànn def dafa xaraam. Mais yonent bi ngir sàmm worma yonent boobu moo tax mu ñu leen képp koo xamante ni yéen rëdd bi ngeen di woote woo, képp koo xamante ni kon da ngeen jàpp ne rëdd boobu lu dagan la, képp koo xamante ni rëdd na rëdd boo xamante ni moo dëppoog bi yonent Yàlla Idris alayhi salaam di doon rëdd, boobaa dagan na. Kon yonent bi nekkee daf ko aj ci mbir moo xamante ni mustaxil, lu mënta nekk. Loolu mooy lan? Mooy amul kenn ku mën a woote woo tey ni rëdd bi ngay rëdd ci suuf waxyu la, kooku mënta nekk. Amul kenn koo xam mën na woote woo ni rëdd bi muy rëdd dëppoo naag li nga xamante ne moo tax dafa ne fa man waafaqa xattu xattahu, képp ku rëddam dëppoog rëdd yonent Yàlla Idris, kooku de lu dagan la ci moom. Waaw, léegi kan moo mën a woote woo ni moom rëdd bi muy rëdd tey dafa dëppoog li nga xamante ne moom la yonent Yàlla Idris doon rëdd? Amut. Parce que loolu dafa laaj li nga xamante mooy waxyu lu bàyyi ko ci borom bi subhanahu wa ta'ala, loolu amut. Kooku benn la. Ñaareel bi mooy nekkul woon ab seet, nekkul woon da doon seetal nit ñi, déedéet, mais rëdd gum daan rëdd la Yàlla joxoon ko mu nekk mu'jiza, kéemtaan, bu ko rëddee malaaka yi ñëw daal ko ci waxyu. Kon ki bëgg a ñëw tey woote woo ni seet ci suuf dafa dagan ndax yonent bi ne nangam nangam, loolu la chakka ni tappale ak ñàkk dégg. Kon nañ dellu ci borom xam. Moo tax El Imam Nawawi nettal ni borom xam dëppoo nañ ni seet ci suuf dafa xaraam. Waaw, seet ci suuf ak seet ci li nga xam mooy ay biddéew, parce que yépp benn li nga xamante ni buum moo leen dajale. Mooy ban? Mooy woote wala li nga xamante mooy kumpa. Moo xam nga seet ko jaaree ko ci suuf, jaaree ko ci ay pittaaw, jaaree ko ci ay gisaane, jaaree ko ci li nga xamante ne mooy leen ak leen ak leen. Kon xadis bi tekkiwul loolu, mais li muy tekki mooy ab mu'jiza, kéemtaan bu yonent Yàlla Idris alayhi salaam amoon, bu rëddee ci suuf malaaka bi ñëw waxyu ko, Yàlla subhanahu wa taala xamal ko la koy xamal ci li nga xam mu aju ci wàllu digle lu baax ak tere lu bon. Kon kii bëgg a ñëw tegtali koo ci ni wax dëgg Yàlla seet ci suuf dagan na, mais yeneen seet moom daganul, lu mel ne ay petaaw yooyu, loolu la chacun tappale, parce que tappale la, parce que buntu yëpp benn la, kooku benn la. Ñaareel bi mooy képp ko xam bëgg na woote woon ni moom seet gi muy seet, kon benn yonent Yàlla Idris seetul woon. Ñaareel bi seet gi muy seet, bu fekkee dëppoo naag bu yonent Yàlla Idris, kooku lu dagan la ci moom. Wala comme ni ko mbokk mi waxee ni loolu kon lu baax la. Léegi ana kan moo mën a tey taxaw wane ni moom la muy def ak la yonent Yàlla Idris daan def benn la? Kon loolu amul. Moo tax Imaam Nawawi nee na yonent bi salaam bëggul woon leen tontu leen loolu xaraam la, bañ cee déggee ni kon nekkat yonent bi la mu doon dafa xaraam, waaye daf leen a tontu aj ko ci mbir moo xamante ni mustaxiil, lu mënta am la, parce que amul kenn, parce que lu mënta am la mooy lan? Mooy képp koo xamante ne bëgg nga indi ni yow li ngay def ak lu yonent Idris daan def dëppoo nañ, faaw mu am wax yu, te wax yi amu fa, te wax yu amu fa. Kon loolu day tegtale ni wax dëgg Yàlla jël ahadis yonent bi firee ko ñu leen neex la, mais dara nekku ci loo xamante ni lu am la. Kon loolu moo aju ci li nga xamante ni moom mooy li nga xamante ni mooy mbokk mi li mu wax ci audio bi. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu dégg ñu diine, ndax yonent bi saa mu ni man yuridillahu bi xayran yufaqihu fi diin, ku Yàlla namm ci yow yiw daf lay déggloo li nga xamante ni moom mooy diine. Kon lii kenn mënu cee sukkandiku ni wax dëgg Yàlla nit koo xam day seet ci wàllu suuf ndax yonent Yàlla Idris moo njëkk a seet, loolu tuumaal la. Yonent Yàlla Idris nekk woon di seet, mais Yàlla daf ko jox ab kéemtaan boo xam day rëdd ci suuf, Yàlla xamal ko ca lam koy xamal, malaaka bi ñëw wax yu ko. Waaw, ñaareel bi tamit képp koo xam bëgg na woote woo ni moom li muy def dafa dagan ndax yonent Yàlla Idris daana def lu mel noonu, loolu dafa laaj li nga xamante ne mooy wax yu, mooy dëppoo gi nga xamante ne mooy am, te dëppoo googu mustaxil la, mënta nekk, parce que duñ ko xamee ci lu dul wax yu, te wax yu amu fi. Kon loolu daf lay tegtali kon lii ay wax la yoo xamante ni waxu caaxaan. Kon loolu moo ci aju woon ci li nga xamante ni mooy ci audio bi. Donc la mu waroon def rek mooy yeneen ahadis yi mu indi Wax dëgg Yàlla mu boole ko yooyu yëpp jël xadis bi nga xam dégg ko mu dem laaj borom lan lañ ci nam, bu ko defee ñu leeral ko, bu ko defee jàmm nu ñooy. Wallahu taala ala wa alam.